Internet yu Bprod Média TV, Bour Gueweul TV, maa ngi leen di nuyu, di am contentement nag di jàkkaarloo yéen comme ni ma koy waxee à chaque fois. Li leen bëgg ak li leen neex rek moo ma fi tax a toog. Waaye nag tey dama seet si koo xamante ni nee naa ko dafa nekk ndaanaan, muy nag suñu tata Ndella Xalass. Mu marqué nag empreinte am, ndax boo leen déggee dama koy dagg, seen xel dina dal ci moom. Boo leen déggee en lakk sa picc, seen xel dina xalaat ni tata Ndella moo ko fi waxoon, ak yeneen ak yeneen yu bëri. Dama koy jox nag mu nuyu mbokki internet yi, ndax xam naa tey moom yëfu ndaanaan la, yëfu géwél, fii tey du yomb. Tata, nuyu naa la.
Laay lay la laa xalaas. Waaw, loolu mooy sama carte d'identité.
Demal tata.
Tubaarkaal, loolu lañ may xàmmee, foog ma nuyoo ba pare.
Nuyool tata.
Ah.
Demal.
Ne ko salaamaaleykum, gan ñëw na, nii leen ko bisimilaay. Mu yéen Cheikh Fall, ñu ku ñël, ñu ku ñël, waaye ku ma ni ñu ku ma ni la fa ñël. Xoolal, salaamaaleykum, gan ñëw na, nee leen ko bisimilaay. Mu yéen, xoolal moom, mbaa yëngu ngeen? Lu yëngu sax ngéwél koo tax a jóg, mbaa yëngu ngeen? Mu yéen Cheikh Fall, la tax mu tax, la tax a tax, lii waral mu tax. Alaaji Papa Diop, maa lay nuyoo nii, yaay sama waay. Diop bu na njaag moo fara caakaak ndeer. Xoolal waalo waalo bi mu yéen. Soo da déggee ma ca ndeer, yow dee laay woo. Mu yéen, salaamaaleykum, gan ñëw na, nii leen ko bisimilaay.
Ah tata, lii neex na, macha Allah. Boo ni nga nuyoo moom ak ni nga dugg see neex na. Wax naa la fii tey du yomb, ndax yëfi géwél moo fi am te ndaanaan tey laa seet si.
Dara du yomb.
Tata, ñu dugg nag tuuti rek si waxtaan bi. Mun nañu briefing rek ci carrière bi tuuti rek.
Waaw, tubaarkàlla, sama doom, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal gépp, tubaarkàlla. Ah waa, di nuyu nag géwél gi, ndax dañ ne lu yëngu lu ne la ko yëngal a ko doole, te yëngal ngéwél gi tey moo yëngu rek. Tubaarkàlla, maa ngi nuyu Sénégal gépp. Waaw, dama ne Ndella Xalass a ngi nii rek. Tubaarkàlla, macha Allah, ku ko xam xam ko ci lakk sa picc. Tubaarkàlla, ku ko xam xam ko ci jàmbal ba mu saf loo njambaan mu tel tel. Ku ko xam xam ko ci dama koy dagg léegi nag, dama koy dagg, dama ko teg fële ci sama ginnaaw, dama ko bàyyi léegi, xale yu ndaw yi laa ko bàyyil. Damaa jëm mag, xam nga boo jëmee mag di dox di dagg ak defi affaire te dagg ah dafa aay sax nag. Xoolal xoole rek laay def.
Ak borom wooteel, wooyal nga fi wooteel.
Waaw, wooteel ma. Tubaarkàlla, man ak sama papa Oussa Diallo ko nga xam ne tubaarkàlla moo ma dugal géej, wan ma may ma gaal, wan ma ni may nappe. Tubaarkàlla, foofu laa doore. Oussa Diallo, foofu laa doore, tubaarkàlla, macha Allah. Maa may ànd ak Ndeye Diarra gi, Oussa Diallo laa doore, macha Allah. Maa sama jàmmiñ yi nga xam ne tubaarkàlla moom lépp rek maa ngi moom a ko ànd laf cat muy Cheikh Fall.
Tata, nga doon taasu, ngay taasu lu neex, ku la dégg da xam ne naanaan pire mooy taasu. Ñu gëj la gis nag ci scène musicale bi, lu war a absence bi?
Absence bi nag boo ko gisee, tubaarkàlla, ma ngay xamis ma ca jungu saale ngoone siin nday jaar gi sama mag ca àjjana, dama doon ànd ak moom, tubaarkàlla, macha Allah, ñuy ànd. Yàlla dogal ca dogalam mu feebar, feebar jóge fi gaañu, tubaarkàlla, macha Allah. Kon te ñoo bokk benn ndey, muy sama taawu yaay. Kon su ma wanee ginnaaw ma koy jooy ba léegi, foog ma am benn stand by bu ma xaar tuuti rek, waaye maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw. Loolu rek moo waraloon toogaay bu yàgg bi.
Booba léegi ci loo nekkoon? Ndax wax nga ko léegi, nee nga dese tata Ndeye Diarra Guèye bi moo la téewoon. Mais booba léegi aussi yaa ngi doon dugg studio di préparer album wala?
Maa ngi préparé album, maa ngi préparé album, ndax xam nga ni ndox du bàyyi yoonam. Tubaarkàlla, da di rek sooy ànd ak sa kilifa mu am fu mu la féete woon, di la wan yoon wi, naa la jaaral fi, jaaral fii. Su génnee àdduna rek foog nga am tuuti loo manqué daal. Looloo taxoon ma ne taj di xaar, waaye nag maa ngi studio, maa ngi ñëw ak yu garaaw nag. Ay day di ndax xale bu ma leen fi fekkee.
Tata, album yeeg single yi ñaata la depuis ba nga dooree ba léegi?
Ah nag man nag ànd na maa ngi Ndeye Diarra Guèye six morceaux. Man Ndella Xalass def naa ñaari album, ñaari album. Ñun bu njëkk xamuñu woon ay single, ñun album la ñu def, six morceaux. Def naa ko, waaw.
Album six morceaux nga def.
Six morceaux, waaw.
Mais jotoo génn ay single, album kese la.
Album, man lu ma génne album la. Single de xam naa defe naa benn laa ci mas a def, mais man lu ma génne album la, waaw.
Mosu leen bokk aussi ci benn maison de production?
Comme ça ku leen produire.
Ah, bu njëkk, xam nga bu njëkk Talla Diagne fi nekkoon di produire artistes yi. Léegi nag bi fi Talla Diagne jógee, ñun suñuy moyen rek la ñuy demee parce que producteur amatul. Amatul, looloo manqué, looloo tax boo Ndella Xalass di xaar rek.
Tata, ñu léegi wax nga ko, ñu dem suñu tata, tata Ndeye Diarra Gueye mu jóge fi, ñu koy ñaanal yàlla na suuf sedd ci kawam.
Amiin.
Ngeen marqué nag seen empreinte, ndax kenn du ne Ndeye Diarra Gueye na Ndella Xalass te doo wax ok wala nga wax bongo. Ngeen doon taasu lu neex si am film bi saf xorom bi. Tey nekku fi, noo koy dundee?
Xanaa nag wéet rek. Wéet rek nag tubaarkàlla, waaye nag dañ ne ku dul may sa bopp lu la yàlla may nga jël. Nag ma ngay xames ma ca jëngu daf ma daan gunge nag bu baax a baax a baax, di ma puus nag ba ma ñemee. Waaye ba ma wanee ginnaaw ba léegi it, ah, damaa jël nag sëñ Fallou teg sama kanam. Xam nga Fallou bu sa moom càmmiñun maree ma kurta jax réew ba boo ko tegee sa kanam loo dugg day leer. Tubaarkàlla, sëñ Fallou rek laa teg sama kanam. Waaw.
Seen ànd bi loo ci mënoon wax?
Ànd bu doy waar. Ñu bari dañ doon wax naan Ndella Xalass ki ngay àndal sa xarit la wala sa lan la. Ndeye Diarra Gueye ñoo bokk benn ndey, muy sama taawu yaay. Bañ nañ ko ba buñ daan def album dañuy defee ni dañuy diyoo, pourtant diyoo wunu, da doon taasu may aw. Waaye moom
Tata, foofu dama lay dog, complicité bi ngeen amoon.
Loolu la, xam nga moom da bañ na ko ba da dox naan Ndella Xalass jiitul rek. Loo wax baax na, su ma répété ba pare danaan ma demal, loo wax baax na. Lu ma wax, lu ma ko ne Ndeye Diarra nañ taasu lii, danaa ma acca. Loolu moo taxoon ñu déggoo. Amuñu woon dara lu ñuy xëccoo ci sunuy affaire. Déedéet.
Keroog ba nga toogee ñu annoncé la décès bi, ci yan circonstance la fekkoon ak lu mu la def?
Waxa illallah, garaaw na ndax macha Allah daf maa fekkoon may nelaw, àddina bépp maa mujjee yëg. Parce que Serigne Fallou maa mujjee yëg, fekk na may nelaw, damaa jékki-jékki rek yàlla xaw ma lan ma yee sax, ma jóg rek gis sama waa kër ñi ñëpp toog. Ma naa leen yéen xaaju guddi gii lu xew ba ku nekk toog nii rek, ñu ne ma dara. Ma jékki-jékki rek Papis Ñaa woo ma. Papis Ñaa aar bi ménagement, xam ngeen ko.
Xam nañ ko, ñu ngi koy nuyu de passage.
Tubaarkàlla, sama doom. Woo ma ni ma yaay maa ngi ñëw jël si la ñu dem Touba. Loolu da laa ci am. Ma xam ne su ne ma maa ngi ñëw jël si la ñu dem Touba heure boobu, ma xam ni jàmm xewul. Wallaahi noonu rek laa ci am, awma ci leneen.
Mën nga ñu expliquer benn anecdote boo leen dund loo xamante ni yow doo ko fàtte?
Ah, loolu bari na.
Wax ñu si tuuti rek.
Macha Allah, macha Allah. Noonu Ndeye Diarra Gueye dañoo déggoo woon déggoo boo xam ne ndeysaan am na benn jour ñuy dem Dakar, te kat booba fa mu dem taxul ñoo jóg de. Xam nga rek géwél yi dañ daan xëy gàddu suñu saak, mu ne ma nañ dem ministère, ma ne ko acca ñu dem. Ñu dem rek ci yoon bi ñu dégg ñu ni Ablaye Wade day recevoir géwél yi tey. Ma loolu ko gën a neex. Ndeye Diarra Gueye ni ma nan dem, loolu ñu yëkkati. Ma naan ko loolu yëkkati wunu, man duma dem ñu di ma jànni, man bokkuma. Mu ne ma sa ragal gu rëy googu nañ ko jëme ña mu sax, nañ dem. Ma ne ko duma dem. Ndeye Diarra de xam nga mu def, yéeg building dem ca kay joxe bat see, ne ko jox ma, jox ma suñuy bat. Kooku ne ko bat si lan, bat si jeex na. Mu ne kon bindal sama tur. Ñu bind turam te buntu ba. Ndeye Diarra fekk ma ca oto ba may làqatu yox yox, xaw ma ndeysaan complexe la. Mu ne wàccal, ma ne ko du ma wàcc, du ma wàcc. Ñu géwél yi di ma siis, du ma wàcc. Mu ne ma far fos di nga wàcc. Mais gis nga bi neen Ndella Xalass Ndeye Diarra Gueye ñu wàcc, loolu beneen affaire la. Loolu ay ree la ma def ba léegi, ndax fit bi mu ko booleel ndeysaan, ndax moom nag fa mu koy gis noonu mag la woon, mais li mu ragal bariwul. Man mii doon xale maa doon tàppet. Man moom damaa ragal ndeysaan. Moom moo ma daan puus, moo ma daan may fit. Moo tax ndeysaan bi mu fi jógee lu bari daa wàññeeku ci sama aar nag. Lu baree bari. Billaay wallaay, lu baree bari daa wàññeeku ci sama aar.
Tata, da ngay dëgër ndax gis nañu booy wax ci moom émission ni émission bi di la duggee ak gis nga yaa ngi génne tuuti rangoon.
Wallaahi.
Ñoo ngi koy ñaanal rek yàlla yërëm ko, suuf sedd ci kawam. Mais tata, jamono ji ñu toll nii, noo gisee taasu actuellement comme jeune talent yi nga xamante ni comme ñoom Ndiolé Tall ñi nga xamante ni dañuy taasu taasu bu neex?
Waa xale yi nag taasu nag ñu ngi ciy bay seen waar bu baax a baax a baax a baax, ndax man damaa bëgg taasu. Su ma gisee kuy taasu di ko teg ci temps mu neex lool, dama lay bëgg. Noonu laa bëggee Ndiolé tubaarkàlla, noonu laa bëggee Ngoné Ndiaye Sala Bigué Ndiaye Gambee ni, ndax moom sama rakk la. Ñoo bokk ndey, buy taasu sama xol day neex. Barke sëñ Fallou, man dama bëgg taasu ba ku ma gis ngay taasu mën a taasu dama lay sopp.
Man taasukat yi rek laa faa fi may gis nii nag. Ah, man ci taasukat yi laa far.
Waaw, comme taasukat yi nga fan, ban taasukat ngay dégg mu taasu mu jox la Ndella Xalaas bi nga xamante ni je si génération ni mu marqué empreinte am, ban taasukat actuellement ngay gis mu jox la Ndella Xalaas?
Waa sama doom bu jigéen, yow xanaa xamoo ni xale yi léegi lu ñu taasu Ndella Xalaas la.
Mais dina am koo xamante ni dina dul Ndella Xalaas.
Xale yi lu ñu taasu Ndella Xalaas la. Barke yonent bu tedd ba ca Medina. Ah déet, kii yu ma sama bopp de, mais xale yi da ngay dégg ku taasu feeñ Ndella Xalaas, yow maa ngi la doon déglu te araam du man de, waaye dafa bari ay Ndella Xalaas nag ci réew mi nag, tubaarkàlla. Xam nga taasu dafa neex ba bari bari yu nuroo, dañu nuroo. Ku mën a taasu ci réew mii rek, man Ndella Xalaas bëgg naa la. Barke sëñ Fallou.
Tata, noo gisee actuellement aussi milieu showbiz bi? Parce que yi fi amoon, yéen fekkewu leen ko seen génération. Léegi technologie bi dafa avancé. Léegi yu bëri changé na. Noo gisee milieu bi?
Léegi daal doom, xam nga lu man affaire yi ndeysaan dafa mujj sax jaaxal ma, ndax man li xew léegi ñun xamuñu ko woon, ñun xamuñu ko woon. Léegi looy def yaa ngay moytu, booy dox yaa ngi moytu. Moom daal boo duggee ci réew xew sax, ba fa duggee yaa ngi moytu, ndax di bañ ku la photo wala ku la enregistré te looloo xew. Ñun nag suñuy temps ñun xamuñu woon loolu, lu la neex def, lu la neex wax. Mais léegi Ndella Xalaas te léegi daa lem génnam toog ci lu mu xam rek lay wax. Fi may gis nii lu ma xam dong lay wax ne damaa ragal, damaa ragal.
Sa relation.
Te it damaa gëj a génn te ragal a réer. Tey sama doom ji kaay làq ma, damaa gëj a génn te ragal a réer, kaay làq ma. Muy yéen waa Sénégal, lay lay la laa ñu kuñal ñu kuñal waaye ku ma ni ñu ku ma ey waaye kaay làq ma, damaa gëj a génn te ragal a réer, làq ma.
Tata, ba léegi Philippe bee ci de. Fii dara génn fi.
Ah.
Waaw, Philippe bee.
Non, léegi nag damay mag mag gay bi.
Macha Allah, non, ba léegi mun nga dominer xale yi, yaa ngi ci biir.
Déedéet kay, non, xale yee ma man fopp nag xale yi léegi.
Tata, ñu dugg ci waxtaan bi ndax émission bi sax du gudd. Sa relation ak artistes yi, ndax si sa ay passé yi nga xamante ne bu ñu xoolee seet ko, def nga benn featuring ak Pape Diouf. Gis nañu nga def fa featuring yeneen artistes. Mun nga ñu gën a yaatalal rek si sa relation ak artistes yi?
Waaw, tubaarkàlla, macha Allah, loolu nga wax dëgg la. Def naa morceau ak Pape Diouf, def naa ko ak Abou Cubalo, tubaarkàlla, macha Allah, def naa ko ak Fallou Dieng. Maa ngi ko njëkk a def nag, tubaarkàlla, ah, avant may ñëw ci ñooñu, maa ngi ko njëkkoon def ak benn tubaab ñu koy wax Mag Falo. Youssou Ndour moo boole woon ak moom, ma ànd ak moom benn morceau. Def naa ko tamit ak beneen américain bu fi ñëwoon, ñu def benn morceau tamit. Tubaarkàlla, ñoom dañoo bëgg taasu, dañoo bëgg taasu yu cosaan. Mag Falo bi mu ñëwee def ma ne: "Xoolal Ndella Xalaas, lu la neex rek defal, yow bindalu ma, néew ma defal li, néew ma defal la." Manaa ko: "Mag Falo, loo bokk ak tubaab bi?" Mu ne yàgg. Mag Falo, loo bokk ak tubaab bi? Mu ne yàgg. Ah, mu ne ko: "Ndella Xalaas, loo bokk ak Sénégal?" Mu ne yàgg. Ànd naa tamit ak kii, xale bu jigéen bi xew, nu mu tuddati, ki doonoon jabari Buuba Nduur doom, nu mu tuddati?
Viviane.
Viviane. Ànd nañ mor sa moom laa ko dox daan ku ne am na foofee te rëy bët ngoyal ngoyal du mooy sa pili for saxu la.
Boobu yaa ko
Loolu maa ko taasu woon ci Viviane. Mu faama lool nag, barkàlla. Xoolal Buuba Nduur fan Ndella Xalaas, xaalis bu bari la ma jox ci loolu. Macha Allah, maa ngi koy nuyu.
Tata, yow ku lay improviser sa taas yi? Parce que da ngay improviser wala yow yaay xalaat wala lan la? Taas yi ku koy bind? Parce que dañ ci nekk naanaan.
Xanaa nag di doomi géwél, tubaarkàlla, yaay géwél, baay géwél, sama juróom-ñaari maam yépp géwél lañu, raxuma fenn. May xalaat nag, waaw, damay xalaat. Man su may sangu maa ngi xalaat taasu, man su ma tëddee di nelaw maa ngi xalaat taasu. Fi ne nii bala maa nelaw damaa xalaat taasu ba mu ne ci sama bopp, ma doog a nelaw. Loolu laay def ba léegi nii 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 ma nekk mag sax, su may dox ci yoon bitig bee, su ma fay dugg damay taasu. Man màkk sax dama fa doon taasu bi may daw Safa ak Marwa, tubaarkàlla dama
Wax ñu boobu.
Xam nga dañ ma ni.
Tata, dem ba Màkk di taasu.
Barke sëñ Fallou, taasu naa màkk bi may wër Kaaba.
Kaabatalaay ay sànke lay bañ, waaye booy ñu ci mag kaabatalaay. Ndax dañ ma ni loo deful Màkka, boo ñëwaatee fii ci sunu réew mi def ko fi, dalay araam. Te nag man taasoo ma yóbbu Màkka. Tubaarkàlla, Ajaratu Awa Diop, député à l'Assemblée nationale, yaay Lamp Fall Diop, yaay Maymuna, tubaarkàlla, moo ma wan yonent bi. Yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na yaxam seddu guyu, tubaarkàlla, macha Allah. Lébum Ndakaaru bi moo ma wan yonent bi. Ten ma ni boo taasuwul foofu, boo dikkaatee fii dootoo ko mën a def. Man tamit bi may yukku yukki may taasu rek.
Lu ñu mën a xaar ci Tata Ndella? Ndax Tata Ndella ba léegi ndaanaan léegi fi.
Yéyee, dañ ba xaar, maa ngi ñëw ak samay bagage De maa ngi ñëw ak samay bagage.
Waxal ak xale yi.
Xale yi, xaar leen ma. Da ngeen di topp di dagg rek, ngénte yi ñuy dagg, ceet yi ñuy dagg, man dama ko baax ñoom, may naa leen ko.
Léegi lan moo xew? Parce que léegi ba mu dugg si Fekk naa la.
Kole. Damay kole.
Ngay répété lu am doole.
Foo dem ci xew yi ñu nga naan dama koy dagg. Foo dem ci xew yi ay ñu nga naa dama koy dagg. Muye léegi bàyyi naa dagg, damay kole. Bàyyi naa dagg, damay kole. Eh, dagg dafa wóorul. Cheikh Fall, dama jëm mag. Xoolal, dagg dafa wóorul. Alaaji Papa Diop moom da koy tere. Yóbbu na njaag, xoolal, moom da koy tere. Fara caaka njeer billaay da koy tere. Bàyyi naa dagg, damay kole. Lay lay la laa. Xoolal, dama ni bari ay bal taxuta mën a jam biir, dangay ñebe mu yéen tiga. Ey, dama ni tiga. Xoolal, man la nag yi tiit tiga. Bilaay, man la nag yi tiit tiga. Ee, jëf ka kaa ko man. Seex Faal, jëf ca kaa ko man. Ka ko mënul day yàq jëf te yàqal ka ko mën. Jëf de maa ko man, jëf de maa ko man. Lay lay la laa. Bàyyi naa dagg, man damay kole. Boo dem ci xew yi ñu ngay dagg, nga dem ci ceet yi ñu nga koy dagg, nga dem ci ngénte ñu nga koy dagg. Moo ndee la xalaat da nga ko daggam yéen. Bàyyi naa dagg, damay kole. Bàyyi naa dagg, damay kole.
Tata, ba léegi moom.
Xanaa déedéet.
Ah, lii xale yi mënuñu ko. Tata, kon te nag waxtaan nañu, nga ni bàyyi woo, da nga stand bàyyi woon ndax suñu tata bi làkk woon. Xanaa yaa ngi ci ay projet, mun nga ñu yaatalu tuuti rek ci projet yi?
Waaw, tubaarkàlla, Macha Allah.
bàyyi woo.
Suma doom ju jigéen, may nuyu nag femme taasukat yi ma jiite. Ndax tubaarkàlla, association femme taasukat de Sénégal, Ndella Xalaat sa leen jiite, maay seen présidente.
Ah, am na.
Tubaarkàlla, xale yu doy waar nga fa di taasu lu neex. Maa ngi leen di nuyu, kulim juum. Tubaarkàlla, sama taasukat yooyu nga xam ne macha Allah, ku ci ne relet nga yuuxu. Waaye nag damay nuyu nag sunu manager, sama doom Mor Mampère Seck, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér ak sutura. Waaye bu ma fa jógee nag, damay ñaanal nag sama mag ji ma bokkal ndey ak baay, saa njéemee nga ca njas, Mamour Thiam nga battal biran ko du mbay jëleel man daan jaawaleeg dammeel. Waa sama mag ji nga xam ne tubarkàlla, ba ma ndey jaare gee wanee ginnaaw, moo ma ne demal, téye ma, jàpp ma, téye sama njaboot, muy ajaratu faat seen ñang. Tubarkàlla, dama koy ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga. Waaye maa ngi nuyu nag Cheikh Fall Dieng mi toog, taalibe ndigal baa ngi.
Suñu tonton.
Jeng saala wey ndeeg caaka musa buri déggen kodd ma ca gille. Moom damaa jàppale, day toog ci sama wet ñuy répété du toog. Waaye tamit nag maa ngi nuyu ki ma doon jàmbal ji, sama sët bi ma doon jàmbal.
Waaw.
Manaa ko ndayam nangu, ah, ko ndayam nangu, waaye ci sama sët bi mu ñëw takk ko. Tubarkàlla, di nuyu waa ngéwél gi.
Duudu mooy caméraman bi.
Ah waa Duudu, Duudu sax moom dafa ngéwél.
Waaw.
Duudu rek, Duudu boo xoolee rek xam ni géwél piir la. Tubarkàlla, sa juróom-ñaari maam yëpp yi géwél lañu. Ñun géwél dañoo saf xorom, ñoo gën a saf la ñun, ndax ñun dañoo taseeg at mi daqaar ji ñor, kon ñoo gën a neex la.
Ay géwél wër Amina gi toog.
Waaye am man waxuma dara, Amiya, Amina, man maquillage am moo may daaneel. Amina dents yi moo may daaneel. Déggal yi diamant noir, bul xeesal de Amina, mbaa doo xeesal?
Déedéet tata, loolu foog nga def fa dara, baa doo xeesal jamono noir. Tata.
Bul xeesal, bul xeesal, bul xeesal. Kaaba ga dafa ñuul aroon. Bul xeesal Amina, bul xeesal, bul xeesal, bul xeesal. Kaaba ga dafa ñuul, alxuraan ñuul, bul xeesal.
Tata, émission bi neex na. Lan ngay tëjee émission bi? Ndax laaj naa la ci projet yi, ah Tata. Aussi balaa ma koy tëj, ñoo ngi xaar Tata Ndella ci Sorano, ñoo ngi lay xaar Grand Théâtre, pourquoi pas.
Maa ngi ñëw.
Ñoo ngi lay xaar aussi ci soirée yi mag yi.
Maa ngi dikk de. Dama ne Amina, liy raam ci ñag bi la jëm, tubaarkàlla, macha Allah. Comme damaa toogoon lu yàgg dégguñu ma, damay raamaat ndànk rek. Waaye maa ngi ñëw ci procès yi, maa ngi ñëw ci Sorano. Sorano bu mag lañ ko séentu ci Ndella.
Tata, dafa jot nag. Toogaay.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw de. Tubaarkàlla, xaar bi yàgg na. Waaye nañ ma dégg rek, fan si xaar leen Ndella Xalass rek. Maa ngi ñëw ak yeneen nag bagage yu bari, yeneen i feem nag laa yëg see.
Looy tëjee émission bi?
Tex tex mare hey, tex tex mare mu yéen Sénégal am na naataange, tex tex mare. Ah, ñëwal Cheikh Fall, damay nuyoog Papa Diop man ba mu neex yóbbu naa njaag fara caaka ndeer mu yéen waalo waalo bi moo soo da dégeen ma ca der, dama lay nuyu Alaaji Papa Diop ba mu neex ma, kenn du ma tere. Ajaratu Faat Diop Sekk yaayam, kenn du ma tere. Xoolal taalu bi Sëriñ Fallu, kenn du ma tere. Way Fallu awa buso baaraam ci kàdde gi Basiiru Faatu Mati Maamur Murtala ak moomi daal mu yéen nee ko rootu kon amut néege ci fesal daadi yanu nokkasal. Ah, nee ko rootu pal amut néege ci feesal daadi yanu mooy yéen ruy fasal amul néege ci feesal daadi yanu. Ah, Amina ñëwal, moo rootu pal amut néege ci feesal daadi yanu. Seri Moussa moyen, Seri Moussa Koli, Seri Moussa Koli lay lay la laa man de astu lay woo yaayi Mouhamed ba mu neex ma, kenn du ma tere. Seri Moussa Koli ana baax jëkkër, boo déggatee baax jëkkër na nga gestu, yow la ñu woo. Seri Moussa Koli lay lay la laa wala sama doom ji ba mu neex ma, kenn du ma tere. Dundal dundal ba mu neex la hee lay lay la laa ñëwal nga ni tey di lee bu yéen ah tasaki tagan dëkk bi toj na.
Neex na, neex na, macha Allah. Nee naa ko Tata Ndella Xalass laa jël ci woon tey, ñu sekk benn ITV, waxtaan nañu nag, laaj naa ko, tontu na aussi te fa la, macha Allah, feeling bee ngi fi, baat bee ngi fi, géwéle bee ngi fi.
Déggal loolu.
Macha Allah, dara ruusul Tata.
Ay géwél.
Di la ñaanaat aussi nga ñëw parce que fans yi namm nañ la, te aussi nit ñi bëgg nañ la ndax li ngay defa neex.
Wallaay.
Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla nga yeggale sa sago, Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam a kanam a kanam, ndax aussi mënoon nañ ñëw soxla na mu jafe ñu, mais dara jafewuñu ci yow. Ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax, di ñaanal suñu tonton bi, ah macha Allah, nu mu tudd, Cheikh Fall. Ñoo ngi koy ñaanal ci disponibilité bi, di ñaanal famille bi ñoom ñëpp, di leen remercier ndax lii yombul. Ñoo ngi lay ñaanal Tata bu baax a baax. Ay taasu laa fi dégg, ndaandaan laa fi dégg, filiñ paat laa fi dégg.
Ah waaw.
Maa ngi leen di jox rendez-vous beneen émission, beneen jour, si yeneen bés. Jàmm ci yéen.